Sa kër yaa ko mën a lijjanti nag.
Non, ñu déglu ko ñëw.
Acca.
Waaw, soxna si, sa problème bi naka la demee?
Moom daf maa wax dangay génn kër gi wala ma rey la, nga génn dem armée. Sama wujj bi.
Waaw, maa ngi lay dégg, yow waxal rek, maa ngi dégg man.
Waa léegi moom dafa ñëw mu ne xale yi ñoo doon xeex, sama doomam moo doon dóor sama doom bi. Léegi nag ndeke moom mu ngi ci biir bitig bi. Mu ne ma nag waxoon naa la daañ génn kër gi wala dinaa la rey. Balaa may teg sama doom bi nag fekk coor na ma jaasi ci loxo. Léegi nag sama borom kër gi jël ma yóbbu ma hôpital. Bu ma yóbbee hôpital nag ñu faj ma ba pare ñu ñëwaat. Bët set mu woo ay paa yi ñu bëgg waxtaan pour ñu juboo. Moom nag am bi mu ne ma dangay génn kër gi wala ma rey la. Léegi nag mënuñ ànd ci kër gi. Léegi nag sama borom kër gi mu ne ma koon naa dem maag samay njaboot kër sama yaay.
D'accord, soxna si, yow aawa nga wala ñaareel?
Ñaareel.
Ñaareel nga.
Waaw.
Yow ak sa jëkkër ñaata at ngeen sëy?
Moom 6 at rek lay toll ndax ñaari doom rek lañ am.
D'accord.
Mag ak rak.
D'accord, yow bi nga demee sëy da ngaa dem fekk yi sa aawo, yéen ñëpp yéen a bokk benn kër.
Waaw.
Ok, léegi yow da ngeen daan xuloo lu bari bari xanaa yow ak sa wujj bi?
Moom kay du ma tudd sax, man rek maa ko tudd, waaye moom du ma nangu tudd.
Ah, yow rek yow yaa koy tudd, moom dalaa bàyyi mais yow nangoo koo bàyyi, da nga koy provoqué di ko tooñ foo toll.
Waaw, moom daf maa bay waaw.
Ma ne ndax da nga koy tooñ yow foo toll?
Déedéet, man tooñu ma ko de, xam nga moom daa yor bitik ci kër gi. Léegi nag su may jënd ci moom laay jënd, su ma ko waxee jaay ma dina ma jaay, waaye su ma ko waxee lebal ma du ma nangu lebal, loolu rek mooy tax ma koy tudd.
Waaw, d'accord, léegi yow booy leb, comme yow moom du la tudd, yow booy leb la moo tax nga koy leb, la moo tax doo dem lebi feneen?
Ah, moom rek moo yor foofu bitik ci kër gi.
Aha, léegi yow loolu mooy indi seen xuloo yéen ñaar, da nga naan ko lebal ma mu bañ, yow tamit nga wax ko ay wax.
Waxuma ko dara de, moom xuloo wuñ de, daf ma fekk ma toog rek mu ne ma yow yàgg naa la wax daa génn kër gi wala ma rey la. Suñu doomam moo doon dóor sama doom, waaye ñun ñaar xuloo wuñ.
Ah, yéen ñaar yow ak sa wujj bi mosu leen xuloo?
Moom day nëpp rek, du ma wax dara.
Ok, léegi seen ñaari doom yi ñoo doon xeex, mu ne dina la génnee kër gi, après finalement génnee na la parce que cor bi mu la cor jaasi bi, fan la la cor jaasi bi?
Ci loxo bi.
Ci loxo bi, ci ban côté, ci kaw wala ci suuf?
Ci diggante baaraam yi.
Ah, ci diggante baaraam bi dafa dagg foofu noonu.
Waaw, daa dagg ndax dem doon teg xaalis bi may jóg, balaa may jóg na fekk jaasi bi dal.
Ah, kon yow boo amul woon sens sa baaraam yi mënoon naa dagg.
Waaw kay, day dagg ba mu jeex.
Ok, léegi yow sa jëkkër fi mu nekk nii moom daf laa fase daal, daf laa fase wala daf la demal toog seen kër?
Waaw, daf maa Daf maa fase waa.
La moo tax mu ne mu fase la? Parce que sa wujj bi moo ne ko yéen ñaar kenn rek moom mooy des ci kër gi, il faut kenn dem.
Ah, loolu la wax di, ndax neen papa moo ko tabaxal néeg yi, kon nag du ma dëkk ci néeg yi.
Papay xale bu jigéen bi, papay sa wujj bi moo tabax kër gi foofu seen kër gi.
Waaw, loolu la wax di, neen papa moo tabax néeg yi.
Ku la ko wax, sa jëkkër?
Borom ji jabar ji moo ko wax.
Ah, jabar ji moo ne la dina la génnee kër gi parce que papa moo tabax kër gi.
Waaw.
Voilà, léegi sa jëkkër bi mu ñëwee bi ngeen xuloowee ba pare, moom sa jëkkër moo woote woon pour arranger wala kan moo woote woon?
Waaw, jëkkër bi moo woote pour arranger. Nañu baale ñun ñaar. Nañu waxtaan pour ñu juboo. Léegi nag mu ne moom juboowul. Day génn kër gi wala man ma génn kër gi, te moom bu muy génn day tëj këram ba mu dëgër mu dem. Léegi nag jëkkër bi su mu ne mu defaral ma kër ma nekk ci. Mu ne daal moom ba tey tegul jaas bi, dafoo ŋàbb ci digg nit yi. Mu ne moom Fatimata ma day génn wala mu ma rey ko.
Mooy bi ngeen di arranger problème bi paa yi ñëwee moom dafa gàddu jaasi ne da ngay génn ci kër gi wala mu rey la.
Waaw.
D'accord, yow da nga porté woon plainte.
Waaw.
Léegi plainte boobu noonu naka la defee, naka nga def ak fi mu nekk nii fan la toll?
Xam nga dañ maa wax dama hôpital, ma dem hôpital. Ñu bindal ma certificat médical.
Waaw.
Ba pare ak plainte bi ma yóbbu ko gendarmerie. Bu ma ko yóbboo nag mu jox ma convocation, mu ne ma joxal ndaw si yéen ñëw talaata. Léegi nag biñ ñëwee talaata ñoo ne dem leen waxtaani ndax ay mbokk ngeen, ndax daa ngeen juboo. Dem leen waxtaan ngeen ñëwaat àjjuma 10 heures.
Bi ñëwaatee àjjuma 10 heures nag, ñu ne ma waxtaan.
Xaara, xaara, bi gendarmerie bi ñu leen nee dem leen waxtaan yi, yéen bi ngeen ñëwee waxtaan ngeen?
Waaye mbokk yi ñëw, samay mbokk ñu ne naa waxtaan. Léegi nag ma ne li man nag mënuma koo baal ndax def ma tooñ ñaari yoon. Tor ma jeex ba pare taxaw mën naa génn kër gi ba ma génn, man tamit mënuma koo baal.
Après ngeen delluwaat gendarmerie.
Waaw, ñu delluwaat gendarmerie. Ñu ne ba tey nañu demaat waxtaan.
Ñu daaxaat leen gendarmerie, ñu ne dem leen ngeen waxtaani waat.
Waaw, dem leen ngeen waxtaani ngeen ndax daañu jubóo, ndax say mbokk nee nañ nanga ko baal mu jox la di xaw ma di xaw ma.
Ah.
Di ngeen koy wax.
Lan ndàmpaay?
Pour léegi mu jox la xaalis waa ndàmpaay.
Waaw.
100,000 nga baal ko.
Waaw.
Ma ne ko nag man su ma joxee 100,000 tamit mënuma koo baal, def leen li yoon war a def, loolu laa soxla.
Waaw.
Léegi nag ñu ne ma dem leen ba àjjuma 10 heures ngeen ñëwaat. Boobu ba tey nag dara am tuuti.
Booba ak léegi woowaatuñ leen?
Déedéet.
Bon, te yéen ba yow bi ngay mujj gendarmerie dañ la joxoon àjjuma nga ñëw. Est-ce que yow àjjuma, waaw, beneen àjjuma bi ñu la waxoon nga ñëw, est-ce que yow dem nga?
Dem naa, ma ñëw 9 heures, moom mu ñëw midi.
Waaw.
Léegi nag bu mu ñëwee waxuñu ko dara, dañoo wax rek demal dinañ yóbbu tribunal ñu àtte leen foofu.
Ah, léegi ñoom dañoo gendarmerie dañuy jàllale seen dossier bi tribunal. Mais di Loolu nga amagul dara lu leer.
Waaw. Déedéet, aw ma guma ci dara lu leer.
Voilà, mais depuis boobu ba léegi moom yow fi nga nekkoon, yow yaa ngi fa continuer nekk wala fi mu nekk nii baal nga ko?
Man maa ngi foofu, maa ngi kër sama yaay.
Waaw, ma ne ndax ma ne coow li fi mu yemoon, foofu la yem ba léegi wala yow baal nga ko?
Waaw, foofu la yem ba léegi, wax naa man moom baalu moom.
Yow baaloo te yow da nga bëgg yoon ay yoon def liggéeyam.
Waaw.
Parce que moom daf la menacé, mu ne dina la génnee kër gi wala dina la rey. Léegi.
Waaw.
Après Ah.
te moom rey na. Te moom mu def na li mu waxoon di ndax coor na.
Waa, cor na waaye reyu la.
Su amoon sagoom de rey lay doon.
Parce que bi mu la coree nit ñi dañoo ñëw di àtte wala daf la cor benn yoon rek bàyyi?
Benn yoon la ma coor, fekk nit yi ñëw na, ndax fekk na sama goro bu góor gi muy toog foofu, xam nga ni coow bi baree nag nit yi ñëw. Benn yoon la coor.
D'accord, léegi yow li nga bëgg lan la?
Man kay dama bëgg ñu téye ko.
Ñu téye ko wala yoon def liggéeyam rek. Yow xamoo ba xam moom mën nañ ko, yoon mën na ko bañ a téye, mën na ko ne li nga def du yoon, après mu alamaan ko, mais pas mu téye ko, pas ñu tëj ko. Wala yow loo bëgg ñu tëj ko yow?
Waaw, na yoon def liggéeyam laa soxal.
Waaw, baax na, jërëjëf, merci.
Waaw, jërëjëf.
Te loxo bi tane na léegi bu baax?
Moom maa ngi koy faj di, waaye maa koy fajal sama bopp.
Sa jëkkër faju ko?
Moom benn yoon la jënd ordonnance.
Sa jëkkër
Keroog ci arrangement bi nag boobu ba tey jënd.
Sa jëkkër benn yoon la jënd ordonnance, mais mi ngi ñëw di seet si xale yi?
Ñëwul de.
Daf laa bàyyi complètement, faalewu la, faalewul say doom?
Moom di ñëwul, ñëwul, wootewul, deful dara.
Ba ñaata fan la toog ba affaire bi amee ba léegi, ñaata fan la def?
Ñaata fan?
Waaw.
Talaata la woon ba talaata bi des talaata jeete dara jeene altine.
Ba benn yoon rek nga ko fi dégg nga ne?
Ah.
Ma ne benn yoon rek nga fi dégg sa jëkkër bi nga demee seen kër ak léegi?
Benn yoon la jënd ordonnance.
Mais yaa ngi koy dégg téléphone?
Déedéet, woo ma téléphone bi.
Ok, joxul tamit xale
Tey la 13 fan tey.
Waaw, mi ngi jox xale yi xaalis mbala joxul xale yi xaalis?
Joxul leen dara.
Waaw, baax na, merci.
Tey la 13 fan.
Waaw, d'accord, merci. Dafa am keneen ku nekk foofu noonu ku bëgg a wax ci affaire bi wala?
Non.
Yow ñi nga nekkal?
Fii man rek maa fi nekk.
Waaw, d'accord, kon merci beaucoup, jërëjëf.
Waaw, jërëjëf.
Awa yaay di def nga nag.
Ndekete aaw yaay moo def ñaareel tànt.